Waajal sa bopp kat ñu ngi tàmbalee ci xalaat ba nga fi nekkee ba tey, ana ñu ngi fi nekkaloon, moo xam maam la, moo xam baay la, moo xam nijaay la, moo xam mag la wala rakk wala doom, nga xëy am ñoo ci gisatul. Kon ñooñu war nga xalaat leneen fi yëpp yow la fi bàyyi, te yéen leen fi indi woon amaana mataloon nañ ko, mataloon ko, waaye yow nga yow mi fi Yàlla yow defaloo suñu borom dara lu la fi bàyyee, yow nga góorgóorlu ba loolee bala mu lay toftale si ñooñ, yow nga jéem a waajal sa bopp bu baax. Waajal sa bopp nag di fi nu nekk nii.
Nit ku génn àdduna de moom, li ma nga xam ne xam naa ko ci de mooy yi ma nekk ni képp ku ci nekk moom, suñ mbir mépp ci Yàlla rek la war a jëm, waaye waru koo teg jëm ci leneen. Waaw, te ñun ñëpp de jaamu Yàlla rek di nga am te du mooy addina ak lépp lu mu àndal de. Yéem Yàlla rek te xam ne lépp Yàlla. Waaw, ñun moom doomu aadama moom war naa xam ne du dara, ndax addina si nim neex ak nim mel, ngay dox di wax di def lu ne di am lu ne, nga xëy xëy di nga am ñu gas ba mu xóot ñu suul la, di nga am ñaanal la wan la ginnaaw, nga xam ne Yàlla rek a fi sës. Loolu ku xool ku ne lu la neex man nga caa ne. Waaw, moom suñ jëm moom ci fii rek la suñ lépp war a jëm, waaye addina waruñ cee bëgg dara wala di ca jëm.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si sangu-sangi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des Mourides, Yàlla na ko suñu borom yàggal fi tam ànd ak wér. Noonu tamit dañuy ñaanalee Serigne Amdou Khady Fall, xalif général des Baye Fall, di ñaanal bu baax soxna Saybata Aydara bint Mouhamad Abdoulaye Yaqin ak kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp. Képp ku ñuy seetaan à travers Yakhine TV, ñu ngi lay ñaanal suñu borom dolli la tawféex. Tey nag lundi le 15 juin 2026, ñu ñëw fii si Touba Daaru Marnaan. Bu ñu ñëwee Touba nag, waxtaan boobu ñuy faral di def si margo yi, ñu ngi fii feggoog suñu wet muy Baye Alé Lo, nekk fii si margo Daaru Marnaan. Te fi ñu koy defee fii ñu taxaw nii, ñu ngi si biir margo bi. Sëñ bi, ñu ngi lay siyaar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, di tàmbalee ci kilifa gi Cheikh Mourtala, di wàcc ba ci kilifa Daaru Marnaan, sëñ Koso, sëñ Abdourahman ak mboolem njaboot sëñ Abdourahman yëpp. Ñu ngi ziar di leen jox seen wàccuwaay, di fas yéene tontonte ak weccante xalaat mbokk yi fi ñëw, am lu nu waroon bëggoon xam ci wàllu morgue beeg doxalin beeg ndegeni ko gi. Ñu fas yéene tontu ci kàttanu Yàlla, leen suñu borom defal nu ci xel mu leer ak tontu bu jub, barke Cheikh Al Khadim.
Macha Allah, Baye Alé Lo si nuyoo bi. Waaye bala ñuy tàmbale émission bi, dañuy fàttali mbokk taalibe yi ñi ngi si mois de juin, te weer bu jot fas yéene nañ jaayante dem si margo yi, woo yóbbu fa saabu, yóbbu fa eau de javel, yóbbu fa lu mel ni ay parfum, Yooyu ak perkaal muy barab bi ak Baqiya, ndax Baqiya tamit lancé nañ foofu pour ñu yóbbu ko fa. Kon képp koo xam ne rek bëgg nga dugal ci social ci margo yi jëfa def social, ñu ngi sàkku tamit boo fa mënee dugal sa alal ñu mën koo jënd indil leen ko. Loolu ñu ngi koy wax ñëpp ci barke borom Touba. Léegi Baye Allé, tey thème bi ñu bëgg a waxtaanee mooy nga waajal sa bopp laataa ñu lay waajal. Nit nan la war a waajalee boppam laataa mu fiy jóge génn àdduna?
Ah, loolu de tontu bi lu yomb la. Ginnaaw bu ñu xamee luñ fi indi ak luñ fi bàyyi, ndax wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa ma min dabbatin fil ardi illa ala rizqaha. Ñaar ñooñu, ñaari wamaa yooyu, buñ koy dund rek fi mu toll daani mën a waajal suñu bopp, ndax fekkee ne suñu borom indi ñu fi ñun nit ak jinne lu dul ñu jaamu ko, kon loolu woon ab ndigal la. Dige bi it mooy wa ma min dabbatin, suñu borom lu mu dige mën na ko. Kon boobu daanaka boo defee bii jébéer jara sonn sax, bii nag moo jara sonn moom. Bii nag moom ku ci sonn doo jug ci di waajal sa bopp, si di waajal sa bopp foo toll. Waajal sa bopp kat ñu ngi tàmbalee ci xalaat ba nga fi nekkee ba tey, ana ñu ngi fi nekkaloon, moo xam maam la, moo xam baay la, moo xam nijaay la, moo xam mag la wala rakk wala doom, nga xëy am ñoo ci gisatul. Kon ñooñu war nga xalaat leneen fi yëpp yëpp la fi bàyyi. Te yeneen li leen fi indi woon amaana mataloon nañ ko, mataloon ko, waaye yow nga, yow mi fi Yàlla yow defaloo suñu borom dara lu la fi bàyyee, yow nga góorgóorlu ba loolee bala mu lay toftale si ñooñu, yow nga jéem a waajal sa bopp bu baax. Waajal sa bopp nag lii fi nu nekk nii nga xam ni du jaas, kenn mën see mucc. Mën na ni sax maanaam si lay gën a neex di xalaate, si lay gën a itam mën a nekk li xam ni ab sos la si nit mu si xalaat bu baax a baax a baax a baax. Mooy néganiku bu nekk nii, moo xam da nga koy romb wala da nga fay dem wala da nga fay yónnee. Maanaam lii nu nekk nii nga xam ni fi la ñuy waajale aji dem yi, am bu ñëwee fi la leen di recevoir, di leen fi toppatoo, di leen jébbal seen borom. Kon waajal sa bopp moom mooy yàgg-yàgg kat, ah, barab bee de dinaa fa mos a jaar, waaye laata mu fay jaar ana man lu ma defalal sama borom, ndax jaam maa ngi ko doon jaam, ndax maa ngi doon def lu baax si sama diggante ak doomu aadama yi, ndax maa ngi doon matale ndigalam lu ma sant. Yooyu waajal sa bopp si la bokk. Góorgóorlu bu baax a baax si jaamu Yàlla. Lu desit boo ko defee suñu borom moom ko am fula la, maanaam boo ko nekkalee ci lii nga xam ne digal na la ko, léegi moom da lay yomb lool, daa ko doo tax ma ko di ko xalaat. Mooy wàllu xéewal yeeg wërsëg boobu, loolu moom dégg nañ ni moom si moom la aju. Doo al suñu borom nag moom kilifa gu toll nag moom bu ne lii moom maa la ko war la, daanaka boo sonnee yaa bëgg sonal sa bopp. Kon waajal sa bopp bokk na ci lu baax, lu ni baax na rek nga jëm ci. Bu la Yàlla mënee wërsëg wala mu defal la xéewal wala xel bu rafet wala xel bu neex ba nga mën di jàng Alxuraan, nga bare loo koy def, di dimbale nit ñi nga bare loo koy def, di sikkar, di jàng xasida, salaatu ala nabi, astaghfirullah foo toll, yooyu yëpp su waajal la su bopp la bopp la. Itam loolu li si nekk itam lu tax nga koy def ne la wóor ne du la génn yow. Loolu la ñuy wax, maanaam boo gisee naan diw de am nañ ci moom yaakaar ndax daan na dund, daan na dund di def nangam, foo toll daan na jaamu suñu borom, daan na jàng Alxuraan, daan na bara la muy sikkar. Yooyu yëpp sa téere yooyu nañ koy def rek. Te itam ñaar yi dégg rek, ñaar dégg nga ci am rek. Ginnaaw fee moom ab balance lañ fay teg di peese jëf yi. Maanaam lu baax moom nañu ñaan muy ëpp rek, te lu baax bi ngay jëf ni yooyu si lay bokk. Maanaam sikkar, dimbale aji dem, maanaam def lu baax. Yooyu bu watee safaan ga rek mën na am yaakaar ni kii kat aji texe la. Yal nañu Yàlla musal ci safaan ga. Yàlla na suñu borom bay kàttan ak xol bu leer ak nangu boo xam dañ koy jaam fu ñu toll ak di ko fàttali ko. Waajal sa bopp it sëñ bi. Tàmbalee na itam ci barab yi nga xam ne tey nit ñi nekk nañ fa Di liggéey ngir aji dem yi. Maanaam nga leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax itam barab yi ñu nekk, ku fi def daanaka defaloo ko ña fa nekk, sa bopp rek nga ko defal. Ndax ginnaaw naan li nga naan wiiri wiiri, waxoon naa leen fii mooy wiiri wiiri jaari ndaare, xaw ma man la, xaw ma kañ la, xaw ma yow la, xaw ma kañ la, xaw ma keneen la, waaye yàgg yàgg taabal yi ñu taxaw nii dinañ ñu fi tëral wala ñu tëral suñu morom, fas yéene koo waajal jébal ko boromam. Te waajal bi nag foofu la tàmbalee. Te man léegi jamono daana ko man dama see xaw a tiit sax, ndax danoo jël àdduna dëgg favoriser ko. Mooy xeetu dëj yi am. Ndax bu ne nit faat na rek, lu ñuy jëkk xalaat mooy ah, daa leen dem daral, daa leen wuti baas, daa leen wuti ceeb, te loolu yëpp fexe ba toppatoo néew bi, jébbal ko boromam, ñaanal ko, mooy farata gi war a jiitu. Si des yëpp maanaam suñu mbiru bopp la. Ndax dafa daganul sax ñu jël alalal koy dem di ko defal ngir yooyu. Te li waajal bii yoon may la nga jël ci alalam waajal ko. Waajal ko, jëndal ko perkaal, jël fayal ko sànkat yi, loolu moom mbiru boppam lay doon. Waxtuma la ak ay mbokkam nag. Te léegi maanaam tey boo dagoon sax daan luñ koy waajale, amaana yow mi war a waajal néem, yow yaay xaar, ndax faaw nga xaar ñu léegi ñu ñuy lijjanti nag bi noppi, ñuy lijjanti loolu yëpp mbiru àddina rek la. Fii moom mooy li nga xam ni fa nañ war a jiital ak jiital waajal bi fii la tàmbalee. Te itam neewoon naa leen waajal sa bopp bokk na ci nga xam ni yàgg yàgg maanaam da ngay dem, ndax kullu nafsin zaa'iqatul mawt, ko suñu borom waxee, bàyyiwul kenn. Waaw, gannaaw nag dañuy dem, nan ko waajal bala ñuy dem. Su boobaa day yomb si ñun lool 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 lool. Waajal bi mooy bu la wóoree ni yow yaa ngi si ndigal suñu borom, daanaka lu ko ñeme ngay doon, lu ñeme waaj tel. Waaye bu ko neexee ni bu la wóoree ni yaa ngi ci safaan bi, daanaka fu ñu koy waxee sax da ngay dummoyu, ndax doo ñeme thème yu mel noonu.
Macha Allah.
Waaw, te waajal bi mel nii nag, waajal yi mu ngi bokk si maanaam suñu borom mën na xëy rek nattoo la ku la jege jóge fi. Da ngay jëkk xamu ni kat man kat li ma daan dégg ak di ko wax mu ngi nii tey. Kon yow yaa war gën a taxaw si mbiram, fexe ba ni mu nekk woon ak yow si boobuy dund, mu mel na kii ginnaaw génnagul kër yi, noonu la war a gën a mën a mën ko mën a gën a ñemee ba waajal ko ba la nga war def ci moom balay kenn di ñëw nga def ko, bala nga koy yóbbu sa morgue ba. Am na lu ma doon wax fan yee naan leen bàyyi leen di jël néew rek di ko taxañ di ko sànni sa morgue ba. Amaana bu ñëw fii duñ takk tànk, duñ takk loxo bi, duñ wut duñ teg sa biir ba, duñ ko may sax mu dal tuuti fa mu faatoo. Dañuy jël rek laxas rek, daanaka si matelas bu bon nañ koy teg. Bu ñëwee bu nekk dégg ña fa nekk ñooy mujj obligé de jéem a def la war ca moom. Te loolu ca kër ga la war a jiitoo. Te loolu waajal sa bopp ci gëm Yàlla, wala wóoreen lii rek dañ koy def rek te kii def na ko, fa nga war a gë tàmbalee nga xam ni jëkk am habitude yoo xam ni bu nit dematee da ngay war taxaw nga dëgërlu, nga xam ne kii kat aji dund la woon na ñun, tey jii kat suñu borom jël na ko, kon nag nan fexe dañ ko dimbalee ba jébbale ko suñu borom, nga tàmbalee ko ca kër ga. Bokk na nag ci itam fii boo fi ñëwee maanaam nga jéem a sàmmanteeg war ma yi rek. Ginnaaw dañoo nekk si àddina tey dox doxalinu àddina, te li xew léegi ñëpp xam na ni maanaam aji dem maanaam bu xëyee gisatoo mu nekk war nga koo tàggee. Li si giit nag mooy ña fa Yàlla teg ñu wàll jëme ci chef de quartier ba wala délégué de quartier ba wala mairie ba wala docteur ba fa nekk wala police wala yooyu yëpp, ñoom dara war leen si um, ndax loolu ndigal la bu morgue yëpp jot te war si dox te di ko doxal. Kon kayit boobu ku fay ñëwati naam sax ñoo ngi koy imposé ba léegi, waaye na nga koy bàyyi xel bu baax a baax. War nga daal si délégué ba boobu jox la kayit, indaal sa carte d'identité ba nu mën laa ñemet nga soxee wax waxu police ak waxu tribunal ak yooyu bu ko laajee. Loolu moom mooy li jiitu. Kayit moom nan ko fonk bu baax a baax. La ko ñaareel mooy ñu bàyyi xel ni itam aji dem gi dafa am lu muy laaj pour defal ko ko. Waroo sax xaar ñu naan la utal nangam ak nangam na, boo ñëwee rek war nga laaj ana li koy waajal, ñu la ah boo joxe woon nangam de lépp nan ko si defal. Su ko defee maanaam loolu nga génne ko teg bala ngay dem si kër ga di toppatoo ay baas ak yu kenn xamul. Ginnaaw ba nga ñëwee fii ba wax ak ñi fa war, ñi nga war a waxal ba ni heure sàngam war nga mën a sàmmanteeg loolu ba bala ngay dem dellu kër ga di joxe ay joxe. Maanaam la ma ko tuddee yëf àddina laa ko tuddee rek, ndax dëj mën nañ dëj te duñ ko ndax dëj day dabadadee.
Nga xam ne maanaam jaayante doole bi dafa ëpp, te lépp aji dem gi daanaka ba muy dund la gën a am solo. Léegi gis koo xam ne maanaam daanaka la ñuy suulu rek léegi moom daal dina jógee fenn ba ma ko jegee laa jóg, boobu day ñëw pour assister suul bi rek. Waaye la fa la ko njëriñ mooy ba mu tawatee ñu soxla ko, ñu soxla leen si wàllu ndimbal ak yooyu, foofu la gënoon jekk. Waaye ginnaaw loolu yëpp suñu borom natt na la ci ba matale woo ko. Kon na nga matal bu ñëwee nga fexe ba lu mu gën a rafet noo ko jébbale borom, ñaanal ko. Soo koy wax waxu kër ga si seen recevoir yooyu ngeen def ak yooyu, dëj moom kenn aaye ko, kenn mënu ko aaye sax. Waaye nag war nañu xool ak anam bi ñu koy defee bu baax a baax a baax, ndax yàq gi ëpp na lool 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 lool. Dafa yàq gi dafa ëpp, te daanaka sax jaayante doole lay doon, ndax di nga gis ko dëj boo xam ne borom mënul woon rek dal boppam ak ordonnance 50 000, te bu gaañoo ñett nag, ñetti nag dañ fa daje. Te loolu boo koy xool lu doy waar la, ñi koy def sax seen yaram war naa daw ci kànn boobu. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Waajal fi nag moom di lenn lu dul maanaam nu mu gën a jaadoo si néew rek ak lu ñu yoon sant nañu def, ndax fexe maanaam li jëkk mooy fexe càngaay li ak ya say ànd, mooy saabu ba, mooy parfum ba, parfum beeg wateen yi ak gas ba ak tabla ba, yooyu yëpp morgue bi moom ñoo ko war jël en charge si ni ñuy liggéey fii. Su ko defee maanaam ñu saytu loolu, defar ko ba mu baax, jox ko ay seeni borom, ñu jébbale ko borom. Kon loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Wàll bi itam nga xam ne sëñ bi tàmbalee ko si waxtaanam, moom doole moom mën nañ liggéey boobu moom dara ump na si, ndax lépp lu mu am si lu baax, ndax fii indi na fi parfum, indi na fi perkaal ay yoon yoon, indi na fi saabu, joxe na sax xaalis am ñoom mi ngi leen di xaalis di leen ko may. Te loolu yëpp maanaam li dëgëral liggéey bi si la bokk ak di ko gën a yombal. Moom it man ñoo ngi koy encouragé loolu, te gis nga lii mu nekk itam di ko def si morgue yi, ñoo ngi ko si encouragé bu baax a baax, suñu borom defal ko si ndam. Ndax xam na ni maanaam lii moom Yàlla lay liggéeyal. Yàlla moom ku koy liggéeyal bul tàyyi, moom ñamul ba daa am fay, te bu la fayee nga xam ne fay na la. Liñ ciy dolli mooy maanaam ñu bàyyi xel itam ñun ñi fi nekk laa koy dénk, nga xam ñoo nekk si morgue yi, war na noo dolli bu baax a baax suñuy teggin ak suñuy comportement si nit ñi indi néew. Xam nu leen di recevoir, xam nu leen di dalale, xam nu leen di masawoo, xam nu ñuy joxe, maanaam lu ñuy jaamoo seen soxla ba koroog ñoom ñu am lu leen neex. Ndax danaa leen fii barab la boo xam ne ku sañoon doo fi bare tànk. Kon nag ku fi ñëw ba ko nit jaax ba ne asalaamaaleykum rek indi néew, xamal ni naqar la fi duggee. Te nii neewoon naa ne bu mu duggee fii mukk naqar muy yokk. Bu fi jóg au moins nañ ko teggil morom bu doonte 30 wala 50% sax, nga xam ni feekat la mu fa jëlee kat wax dëgg Yàlla ñen ñi fa nekk ñu dal nañu te sama néew bi topp na ko toppoo bu aw yoon. Itam boo gisee maanaam wax ji di xaw a kii noonu, ñuy laaj social fu mu toll, dafa fekk du ndamu sax, waaye neewoon naa leen néew moom war maa la mi ngi jiitu si booy xëy waajal nga xool la gën ci moom nga defal ko ko. Maanaam moo xam wàllu càngaay na mat, wàllu gëtt ya na mat, ndax ma ngi koy sang ak kanfar ba na mat. Maanaam ña koy gas itam bu nu sàggane kër ga na àgg fa mu war a àgg, ña koy denc itam. Maanaam loolu itam lu doy waar la, ndax léeg-léeg nga gis barab ñoo xam dañuy xëccoo denc sax, denc néewu jàmbur laa ko tuddee, ndax néew ñu ko gën a jege ñoo si gën a yey. Même sang bi sax ñoom buñ ko mënoon tey dañuy taxaw fee di leen seetaan, di leen jottali yére yeeg yi si war dem, ñoom ñu defaral seen bopp, ndax bu gën a jege gën a yey. Wax naa dem ba war a denc nag nga xam ni kooku maanaam so nit lay tëb rek ni lay rek wadde si biir karaam gi rek néew jox leen ma, loolu lu doy waar la. Néew dafa am lu mu làmb bu baax, te aji dem ay mbokkam ñoo ko war a jege, ñoo ko war a suturaal, ñoo ko war a waajal ba jébal ko boromam. Jàmbur kat jàmbur la, tey fii bu fekkoon tey jàmbur dafa ñëw fii di sang bokk sang, bu gisee lu mu war a nekkal bu génnee fekkee maanawul da koy wax, te bu woon mbokk na ko nëbbal. Denc bi dem nan lay demee rek, léegi gis ku denc ba naan fii néew bi dafa nangam nangam nangam, te loolu yëpp ñàkk maan si la bokk. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Yéen ñi nga xam ne yéen la Yàlla nattoo ba am ku muy jël si famille bi, bu amatee na ngeen taxaw tem defal ko leen ko war a defal lépp. Bu ngeen ko mënee sax morgue bi bu nga ñëwee ni man mën na maa sang, Ñun de dañuy seetaan rek ni la wàccaay bi nangam lay doon, waajalal la, jox la lépp, jëpp la bu am na ko am boo fa tëlee ñu jàppale la ci. Waaye loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Macha Allah, Baye Lo, si soññe yi, ndax thème bi mi ngi nan ngay waajalee sa bopp laataa ñu lay waajal. Te soo gisee ñu jël thème bi, ndax boo xoolee nit ñi indi néew yi léegi, seen yite yi bopp ak yite yi jamono da leen di tënk ba fi daaw ba nu war a def waajalee ko néew bi sax day jafe. Day gis ñoo xam ni buñ waxee nañ def nangam, joxe dog li ñu war a jàng, dañ koy patam patamee, wala bu nekkee di ñaan ñu yàqamtee génn. Kon loolu lépp nit ñi amatuñu temps sax indi néew la war sax moom yëpp ñu def ko, parce que pression àdduna bi ak nit ñi li leen dal, maanaam pression yitey jamono. Te loolu boo xamee ni ala kulli xaal dañ la koy defal, te yaa ngi gis ñi ngi koy def ñu si teg si bët, kon yow nga jéem a waajal sa bopp, fexe di jéem a jàng Alxuraan, di tudd Yàlla, zikr, di fexe di jël say alal si li nga am, ba koy jël di ko def fa mu war a dem, comme ci barab bi mel nii. Te loolu bokk na si li lay fay ëllëg, ndax nit bu génnee àdduna, bala ñu koy denc, si liñ digle, lislaam li mu digle mooy ñu fi daaw ko pare, plaidel ko, ñaanal ko njekk laataa ñu koy jébbal boromam. Suñ ko jébbalee boromam ba pare, ñu ñaan dolliwaat ay ñaanalaat ko suñu borom ay yiw gën ko faa fekk ak sarax yi ñu koy defaraat yépp. Kon doomu aadama, nit dafa war a waajal boppam laataa ñu koy waajal. Kon fii ñu nekk nag day barab boo xam ne barabu sang la, ndax boo gisee ñuy ñëw di ko fi defee nii pour xamal leen ni ñu ngi si Margot di defee émission bi. Waaw, te fan yi nekk maa ngi dégg suñu mbokku nekk si hôpital yeeg clinique yi nañuy veillé wu si malade yi ëmb 9 weer, am yaakaar ni war nañ mën a wasin si condition yi baax, ngeen leen di négliger ba ñu si bari di faatu. Loolu da nga koy gis. Te loolu boo gisee ñu koy alerté mooy ñu nekk si hôpital yi. Boo gisee tubaab yi xaw ñoo raw tuuti si benn côté, mooy yërmande yi ñu nekk si hôpital yi am. Ndax boo xoolee da ngay gis ku nekk en salle accouchement mu war a ñëw, bu ñëwee da nga koy naxtaan, da nga koy dalal, da ngay dalal xelam ba Yàlla def may ko jàmm. Mais pression bi nga leen di teg ak mal assistance à une personne en danger, yooyu mooy indi ma ñii wasin di am di si jëlee seen baxeen di si dem. Te loolu lépp nag ñu ngi siy soññaat nag ñu nekk si borom hôpital nag, yéen a war a gën a ëpp yërmande ak ku mënti doon, ndax parce que ku jaaxle ba amatoo yaakaar si sa yaram wala nga bëgg wér gi yaram, si yéen la ñuy ñëw, ndax yéenay médecins yi, yéenay seen docteur yi, yéenay seen sage-femme yi. Kon nag nañ gën a laabalaat xol yi te bëri yërmande si ñi ñëw si yéen. Te loolu buñ ko waxee nag, dañoo gis xew-xew bi am Touba fan yi, soxna si doon accoucher si benn clinique, gis nañu mu ñàkk bakkanam si mal assistance à une personne en danger, ñàkk koo toppatoo. Te loolu nag dañ koy waxaat ñëpp. Baye Alé, xam naa fi ñuy tënkee rek mooy liggéey bi ñuy def di dugal ci margo bi xéewal yi, ñu tënk ko rek, ndax xam naa émission bi jeex na ba pare. Mooy li ngeen di faral di soxla te faral nañ ko di ko def fii, tàmbali nañ ko fii tamit, dañ koy wërale ndax bàq ya war am na luñ fa war si kàttanu Yàlla.
Waaw, mooy li ma waxoon rek. Maanaam xéwal yi moom weesul fexe barab bi set rek. Boo fi ñëwee maanaam mën a xemmem wala mën a sa xol mën a nangu ni fii kat ma gisee barab bi sell rek, mu fi indi war naa mën a sell noonu. Loolu nag dafa am lu koy waral ak jumtukaay yoo xam ne ñun dañ koy yittewoo lool. Demee nag ñoom eau de javel ak ñoom madaar ak omo, maa ngi publicité, ngeen baal ma ci yooyu. Maanaam yooyu lu morgue di yittewoo la, parce que booy xool yooyu moom bu giitoo sax li sa des ña fa nekk di xam ñooy laaj wàccaay. Buñ demee ci marché bi lijjanti ko, ñoom dana mën lijjanti seen bopp. Wàllu perkaal ak parfum ak wëteel yooyu moom boo demee da ngay jël njëg rek jënd. Wante yee moom du sàkk jour nga koy jekk pour mën koy def. Te loolu mooy hygiène bi ci lay bokk. Ndax fii ñu bare bu ñu ñëwoon tey, li ñuy xalaat mooy ah, barab bi de mënuma fee nekk. Am ñoo xam ne sax nangoo naan ndox te ñoo yooy nag, ndax xamuñu li ci biir. Ginnaaw aji dem na, dem na te xamuñu lu ko yóbbu. Xëy na dañuy doog présidence, waaye bu ñu ñëwee xool barab bi set wecc. Te itam lu leen di sant itam yéen ñi fi ñëw di nemmeeku fu ngeen toll, ñu ngi sant, ndax xam naa ni li ngeen fi indi, bu ngeen gis woon ñu def ko fi, daa ngeen téye seen loxo. Ndax saa yu ngeen ñëwee daa ngeen fekk barab bi set, macha Allah. Daa ngi fi yéen indi woon itam mu leen di xeeñ. Te yooyu liy encouragé ak di dëgëral liggéey bi ci la bokk.
Kon yooyu ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaax nag suñu mbokk jullit yi, rawatina suñu mbokk taalibe yi, ñu bàyyi xel bu baax a baax nëgënukaay yi. Ndax xam ne nee naa kat li gën a neex mooy fii de bàyyi woon naa ko xel. Ba tey jii am na lu ma fi war a indi kat, su ma fi duggee kat, lu ma fi dugg ak xel mu dal. Noonu ko bàyyee xel mooy xam ni fii kat maa ngi koy romb dem, waaye yàgg yàgg ni ma wàcce fii, wala mu wàcce fi sama mbokk ba ma jege, te su boobaa dinaa bëgg ñu defal ko lu ñu defal ñëpp si lu baax. Loolu nag yéen day delluwaat ci yéen rek. Ñaan Yàlla, ñaan Yàlla li ngeen am yéene di ko defal barab yi, suñu borom matale leen ko.
Macha Allah.
Barke Cheikh Al Khadim.
Jërëjëf. Waaw, kon xam naa foofu la ñuy tënkee rek, di ñaan suñu borom defal ñëpp jàmm. Yakhine TV, la chaîne de la certitude, ñi ngi fii si Touba Darou Marnane, waaye si margo bi lañ nekk. Ñi ngi wax ni numéro bi am na Wave, am na Orange Money. Képp ku si bëgg a participer si li jëm si margo yi, boo ko defee rek, incha Allah dinañ ko dajalewaat comme ni ñu koy dajalee di ko def weer bu jot. Yàlla defal ñëpp jàmm. Waaw, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu jógee si margo ba si Baye Lo, ñu ñëw nag si Baye Abbas Mbaye mi nekk fi meeru Daaru Marnaan, di waajal képp koo xam ni génn nga àdduna, sa kër gi mujj. Baye Abbas, jàngat bi ngay am si gas bi ngay gas nit ku génn àdduna.
Nit ku génn àdduna de moom, li ma nga xam ne xam naa ko ci de mooy yi ma nekk ni képp ku ci nekk moom, suñ mbir mépp ci Yàlla rek la war a jëm, waaye waru koo teg jëm ci leneen. Waaw, ñun ñëpp de jaamu Yàlla rek di nga am te du mooy addina ak lépp lu mu àndal de, te jëm ci Yàlla ak sëriñ bi rek a nu war, waaye leneen moom waruñu koo xool sax, waxantuma la di ci jëm. Loolu de xam naa ko ci. Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Xam nga bu ma nee nit du dara, nit dara la fa Yàlla, nit dara ndax Yàlla moo ko sàkk, waaye mujjanteelu doomu aadama du dara de, ndax si zaahir fan cosaanoo muy ndox ak ban, ñu sàkkuñ si, ñu delluwaat sa cosaan ga. Te nit doomu aadama bu génnee àdduna ba dem ba maanaam ba mbiram yëpp daam jaxasoo si biir suuf, nga xam ni nit daal du dara, ndax di ngay gas di gis ay mbir yoo xam ni sax man dama siy teg sama bët, waaye yow tamit du lépp la ñuy wax, waaye di leen la yéem daal, di leen la yéem lool.
Yow Yàlla de moom moo doon ku yéeme rek. Lépp lu mu doon lu nekk, loo mën a gis ak lu mën a doon, na nga yéem Yàlla rek te xam ne lépp Yàlla. Waaw. Ñun moom doomu aadama moom war naa xam ne du dara. Ndax àddina si nim neex ak nim mel, ngay dox di wax di def lu ne, di am lu ne. Nga xëy xëy di nga am ñu gas ba mu xóot, ñu suul la, di nga am ñaanal la, wan la ginnaaw. Nga xam ne Yàlla rek a fi sës. Loolu ku xool ku ne, lu la neex mën nga caa ne. Waaw, moom suñu jëmu moom ci fii rek la suñ lépp war a jëm, waaye addina moom waruñ cee bëgg dara wala di ca jëm. Loolu moom xam naa ko ci. Waaw.
Waaw, nit nag nan la mën a na amee xel mu dal te muy xam ni saa su ne ku ko jege dem wala ku mu xam dem, mu leer ni ba mu demee ba léegi kenn indiwaatu ko, te leer na ni li ko fi jëlee bis dina ñëw mu jëlee ko fi. Kon nit nan moo tax moom muy jaayante ngir boppam, mooy di daw si àdduna, di daw si yite jamono, di daw si lekk bu neex, di daw si dëkk fu neex, wala ngay daw di dawal oto bu rafet, wala ngay daw di sol loo xam ne dalay leen ni loolu lépp doo ko mujjee.
Képp koo xam ne kii maanaam suñ jamono ji Yàlla andi na la ci, te nga doon doomu aadama, wër na Yàlla ak Sëriñ Tuubaa rek nga yaakaar. Lépp lu jëm ci di nga am lu naqari Yàlla moom lépp loo xam ne buñ ko dee ñu ne mooy nga Yàlla sa borom moom, da nga ko loola mu waroo xool sax koy de waxantuma la di ci jëm moom. Ci Yàlla rek la moo war a dul suñu jëm. Waaye lu bon moom waruñ caa jëfe dara wala ñu bëgg ci dara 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 lu Yàlla ak Sëriñ Tuubaa ak borom Daaru rek ak Seex Ibra Faal képp. Waaye leneen moom waruñu ko bëgg moom. Waaw, fii mu xalaat ab tërëb fii moom lu la neex mën nga koo def moom. Te xam ne moom addina moom defee nga ne kër la rek. Waaye du kër de. Fii nu nekk mooy kër. Waaw, ñun ñëpp fi la ñuy mujj. Waaw, doomu aadama moom du dara, Yàlla rek ay buur di borom, Yàllaa fi nekk, leneen nekkul. Waaw, nan bokk xam loolu. Waaw, ñun ñëpp. Waaw.
Waaw, mooy kenn gënul kenn, kenn ëppalul kenn dara.
Waaw.
Ñi ngi gënante si ragal Yàlla.
Waaw, ci Yàlla rek.
Yàlla na Yàlla xiir si boppam.
Waaw, Yàlla daal maam suñu jëmu bépp maanaam moom. Mais woonu jëm ci Yàlla te xam ne Yàlla rek a fi nekk, lu Yàlla rek ak neen la, te koo yaakaar Yàlla la yaakaar. Waaw, loolu moom nañ ko bokk xam ñun ñëpp. Te jublu ci Yàlla siraatal mustaqiim. Ànd ak sëriñ bi te wii ci ndigalam, bàyyi li muy tere. Waaw, li muy tere moom bu ñu ci siin sax waxantuma la di ko jëf. Loolu moom buñ ko defee bu ne Ba liggéey buñ demee fii ma ne nii di fi liggéey, buñ fi tëddee bu soobee Yàlla ak borom Tuubaa dana na fekk ndimbal ak Cheikh Ibra Fall. Waaw, loolu moom leer na ma moom.
Macha Allah.
Waaw.
Armeer yi nag, xam naa ni fees na nag, ndax da ngay wër sax pour nit wàccee ngay wër foo gas, ndax di nga gas ba daj ci yow xam ni sax da ngay leer ni moom armeer yi fees na.
Waaw, armeel yi moom fi nekk moom doy na waar, xam naa ne moom. Waaw, doy waar moom def na ko moom. Waaw.
Nan la doyee waar?
Waaw, noonu la ni mu doyee waar moom, loolu moom ñëwut a yegg ndax moom nan ko yem foofu rek ci woowu wàll. Waaw, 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 baax.
Waaw, kon nag mbokk taalibe yi, li tax armeer yi li si ëpp muy fees, tabax yi ngeen gis di ko def, wala nit bu génnee àdduna nga jël ay fer wérale ko si barabam bi, nga xam ne ay yeneen doomu aadama mënoon nañ cee tëdd. Loolu day faral di indi yu mel noonu ci biir armeer yi.
Waaw, sëriñ bi kay boo gisee tabax mi mu di ko tere, wax dëgg Yàlla moom li tax mënta nekk sax moom kuñ ko waxut sa xalaat war naa am xalaatam ne lii tax sëriñ bi di ko tere. Xam nga ne fii mu nekk nii armeel yi ni nit ñi tegaloo nit ci kaw nit. Bala ngaa mën a tabax da nga gas ci sa morom taalibe di nga am ci kaw bàmmeelam soog ko teg ci kawam soog a tabax, te loolu damaa defe ne xanaa xel waru koo xalaat, waxantuma la di ko def. Loolu doo nga tax sëriñ bi di ko tere. Waaye bu doon kuy gas doo laal kenn fenn, doo yàq fenn dara, doo gis sëñ bi ne kenn bu ko fi tabax. Loolu doo ngay terem tabax mi kat, waaye du leneen. Ma xamal la loolu.
Kon tabax mi day indi gàllankoor ci barab bi.
Gàllankoor li indi, ndax maanaam boo tabaxee ci kaw nit, boo tabaxee ci kaw nit moom mbokkam noppi na faa mën a def dara wala mu di fa jiimati lenn ëllëg, ndax gàllankoor nga ko. Te it kawam gi nga ko teg moom, xam nga ne moom lu ñu lay topp la bu ëllëgee moom. Loolu moom nit war, kenn ku ne war ngaa xalaat ne du xalaat. Waaw, loolu doo nga tax sëriñ bi di ko tere, waaye du leneen kese. Waaw.
Waaw, kon ñuy bàyyi xel ci armeer yi. Bi si fépp nag, armeer yi nekk si réew mi yëpp.
Waaw.
Man damay gis armeer yi comme fu mel ni boo demoon Yoff sax, damay jaar si digg bi. Da ngay gis maanaam ñu tabaxee yenn tabax yoo xam ne sax day yéem lool sax. Jël ay fleur, jël ay cuuraay, jël ay xeet yoo xam ne day mel ni néeg sax. Am na yoo xam ne sax ay néeg yoo xam ne ay marbre lañ cay def. Loolu est-ce que jar na ko?
Déedéet, jaru kay. Loolu kay mu àddina waru koo jar moom. Tabax ci kaw di ko miibale ko lifin di nga am te àddina si bi mu fi nekk dara defaloo ko, am na ñoo xam ne moom la ñuy def te loolu amul benn intérêt la amul. Amul benn njëriñ. Nit lu àddina di nga am, moo feebaree di nga am, doo ma dimbali ci ordonnance, doo ma dimbali ci dara, ba ma dee ngaan jox leen ma sarax te mën naa koo engagé. Du ñu naan Abbas Mbaye ko saraxal doo nga tax ma di ko def, waaye maanaam Yàlla taxul. Bu Yàlla taxoon bi mu mënut dara, moom li nga am fa ma toll, da nga ma fekk ak ndimbal, naa ko dimbali ndax ba xam tawatam ci bu ma ko joxee nangam, buñ ko fajee dana wér. Waaw, bu fekkee li ngay woote ci ak jullit ak taalibe dëgg, nit ñi am nañ dañuy nax seen bopp dong. Waaw. Waaye nag li may daanele mooy sëñ Kosa Abdourahmane, Yàlla na sëñ Abdourahmane aw fan ak borom Daaru Musti maam ci barke Cheikh Bassirou Fall alxuraan. Ci barke maam Cheikh Rami Fall. Ci barke borom Daaru Musti. Waaw.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, ñaan naa lool ci barke borom dëkk bi.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Kon nag Baye Abbas Mbaye lañ nekkaloon fii si armeer yi, comme niñ koy defee rek, fàttali nit ñi, delloo si waat nit ñi, ndax nit ñi dañuy teg suñu bët. Des fois maanaam moom képp képp ñooy nekk si barab yi. Bu gisee di topp ma koy topp, muy xool li muy liggéey, da ngay gis loo xam ne sa doo ko mën a nettali. Kon doomu aadama nañu ragal Yàlla, nañu bàyyi kër yi nii ñëw di jaxasante suñu biir, nañ bàyyi noonoo noonoo yi, nañu bàyyi tas kër yi jàmbur yi, nañ bàyyi ñu wàllu lépp loo xam ne suñu borom, ndax fii ku fi xas ba ñëw yooyu yëpp da nga koy wan ginnaaw te dalay fayeeku ëllëg. Kon nañ bàyyi say jàmbur yi ni tas, nañ bàyyi ñaan ñi ànd ñu leen di jaxase, nañ bàyyi di sosal nit ki, nañ bàyyi di weer nit ki, nañ bàyyi di jël lu ñaaw di ko waxal nit ki, ndax lépp loo waxal nit ki bis boo fi tëddee, bis boo fi tëddee loolu dalay fekk si.
Waaw.
Kon nan sekk jàmm, sekkante jàmm, di waxante jàmm te Yàlla rek tax. Na bis boo génnee àdduna ñu am yërëm ne si yow, waaye booy dund kenn du la yërëm.
Waaw.
Seetlu woo loolu?
Waaw.
Maanaam booy dund kenn du ñi lay yërëm day néew, waaye bis boo génnee àdduna ñun la ndeysaan.
Waaw. Sëñ Mbàkke Daba Sarr la moom, maa ngi ñaan Yàlla yokk ay leeram. Ndax sëñ Mbàkke Daba Sarr moom ku ko ñàkk ku ne war nga moom addina war a doon dara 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 ci yow. Su ab taxawaayam benn rek la mën naa la ne. Waaw, lu baax lu nekk defal nañu ko laay wax, du ma ne defal na ma ko, maa ci jiitu, waaye du ma ne defal na ko ñëpp laay wax. Addinaam sépp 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 ci yoonu Yàlla ak Sëriñ Tuubaa ak borom Daaru Musti rek la ko jeexal, di nga am liggéeyal Yàlla rek di la ko jeexal. Ak jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla ak dimbale bindee fii rek la ko sëñ Mbàkke Daba Sarr jeexale. Bëggu doon dara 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 wala muy denc dara.
Léppam di nga am dimbalee ko bindee fi ak jëme ko ci yoonu siraatal mustaqima rek, ak jëme ko ci sëriñ bi moo doon bëgg ak addinaam. Ba mu xëy dem àjjana.
Macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla yóbbu ci àjjana yéegal ci barke borom Daaru Musti, ci barke maam.
Macha Allah.
Cheikh Abdourahmane.
Macha Allah, macha Allah. Kon noonu rek la.
Waaw.
Nañu bàyyi xel si yërmande suñu borom, nañu bàyyi xel si yërmande ñun suñu biir.
Waaw.
Yàlla na ñëpp am jàmm.
Waaw. Sëñ Mudu Mbàkke mi di xalifaam itam, Yàlla na ko Yàlla guddalu fanam, mu sut baayam aw fanam ak yaare maam borom Daaru Cheikh Abdourahmane aw fan. Yàlla bu mu am menn ndok moo koy rakkam ak njabooti sëñ Abdourahmane, Yàlla bu leen Yàlla am benn pakk bu mu leen teg bopp ndok ci barke borom dëkk bi. Barke si Yàlla Fall.
Jërëjëf.
Barke borom Daaru Musti.
Macha Allah. Kon ñu ngi fii si armeeru Daaru Marnaan tey si altine bi le 15 juin 2026. Ñu ngi ñëpp ñu Yàlla na ñëpp am tawféex si barke borom Touba. Xam naa dañuy waajal kenn si moo tax ñu doon ko gasal nii. Waaw, kon Yàlla na ko suñu borom yërëm te xari ko àjjana si barke borom Touba. Ñu ngi fii si Touba armeeru Daaru Marnaan, barke borom Touba. Jërë ngeen jëf.
Waaw, baax.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi ci barke borom Touba ak borom Daaru ak Cheikh Ibra Fall. Sa Yàlla na Yàlla guddal sa fan, musul sa fanu maam yëpp aw fan ci barke borom Touba, te Yàlla bañ laa teg benn pakk. Yàlla na la Yàlla lafal cet ci barke Cheikh Ibra Fall.
Allahumma amiin.
Waaw.
Allahumma amiin, waaw, allahumma amiin. Yéen a mat a taxaw, yéen a mat a wane, yéen a wat a bàyyi xel, te yéen a jara dimbali. Moo tax ñuy sonn di leen dimbali, lu ñu am indil leen ko, lu ñu am indil leen ko. Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf.
Yaqin bi ca kaw ca kanam rek.
Waaw.
Ak ku bëgg a mel ne yow. Xajal leen ñëpp rek. Yéen ñëpp la dugg rek. Dugg àjjana, ñang ci àjjana ja rek.